Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di leen jaale li nga xamante ne mooy li ñu bokk. Moussa Dioum, di ko jaale mbokki làmb, di ko jaale àdduna, di leen ko jaale yéen tamit, parce que ne ku ne mën na ko jaale morom, parce que Moussa nit suñu nit la woon, ñoo bokkoon lépp ci li nga xamante ne mooy ci làmb ci sport rek bu ne. Tey gis nañ témoignage yi nga xamante ne suba léegi nit ñaa ngi koy def ci moom. Tey sa waay dem na nag.
Waaw, ñooy sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur. Wax dëgg Yàlla, benn rek bi ku amoon xol yërmande la. Bu ma gisee ba tey moom moo tax. Ok, leneen li des amul problème, ñun sant Yàlla bu baax, waaye ñoo ngi koy ñaanal ci weeru koor wi ak weeru màgg bi, parce que jafe-jafe bu ma mës a am moom moo ko jëkk a yëg, bu mu mënti doon ci kaw suuf moom moo ko jëkk a yëg. Te làq na ma foo xam ne nii moom rek koy làqar ci meedu keneen, te loolu fu mu ma dugal rek fu nekk rek fu baax la. Waaw, parce que dëkku nekkuma woon Parcelles, Medina laa dëkkan, moo fa jëlee ni ma fii rek rek. Medina laa dëkkoon, moo ma jël andi ma fii Parcelles, ne ma kaan ànd ñu liggéey. Ñun ñaar kese kese ñoo fi nekkoon, du keneen ku fi nekk, ñun ñaar kese ñuy nekk tey. Waaye man daf maa nax quoi, dama doon ñëw fii sax gis ko mu bëreeg man mel ni dara amul. Waaw, parce que ku sàmman ngoram la, ku bañ na xatal kenn la, ku bañ na indi kenn problème. Parce que boo gisee loolu tey jii bëggul kenn mer, waaye bëggul kenn yëg ne feebar na ba boo ñëwee mu kaf ak yow, xeex ak kii ak yow ni mu doon def, après dama tëdd. Kenn mun koñ bi yëpp kenn mun la wax ne la ndax daf feebar wala feebar, parce que gisuñu ko, kenn gisu ko. Te koo wax day naan day tiit, ñëpp naka ci yem. Waaye man dama doon gisante ak moom, di diggante ak moom, ma digg man sama soxna moom moo ko dem ñaani, yàggul, mi ngi fii ci kër gi. Waaw, du mosuñu réeroo ci lenn nag.
Lan moo la gën a marqué si moom, loo xamante ni amaana tey mën nga toog ba mu yàgg sa xel dem si moom te doo ko fàtte mukk si moom?
Waaye mooy première chose mooy xolam bu rafet. Waaw, amul ku ko mën a sa gis nii mu mer comme man ni may def, mu amul ku ko mës a gis fii fi mu dëkk ak fi mu nekkoon fépp ci àddina, kenn mësu gis mu mer fippu. Ñu naa diw dafa mer wala déedéet, kenn mësul xam meram, kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex. Waaw, yemale na ñëpp aussi. Waaw, parce que koo dundal 15 at wala 20 at moom xam nga ne du nekkatul ay caaxaan.
Lan ngay wax famille bi, rakk yi, mag yi, ndax ñàkk ku mel ni Moussa Dioum yombul, lan nga leen di xelal?
Waaw, ñu dolli muñ. Waaw, parce que Yàlla sunu boroom mi nu ko joxoon moo ko jëlaat. Dañuy dolli rek ànd ak xolu muñ nag, xolu muñ nag moo fi sës, ñu muñ te ànd góorgóorlu, xam ne nii la ko Yàlla dogale, parce que moom mi nu ko joxoon moo ko jaar, waaye jël na ki loo xam ne nii bokk na ci ñun, loo xam ne vraiment mënatu a ñëwaat ci ñun. Moussa Dioum moom mënatu a ñëwaat, parce que siggil na ñëpp fii, bu dul kaaru làmb, siggil na ñëpp fii ci lu mu am ak lu mu amul. Yaram ak tegginam rek dafa doy sëkk. Waaw, yaram ak tegginam moom ku ne xam na ko. Waaw, moom la ko ñëpp nawee quoi, pas làmb, ñëpp ci yaram ak teggin lañ ko nawee, du làmb ji. Di wax ni yaram ak teggin la ko ñëpp nawee. Ñi nga doon laaj noonu, ñoom Moussa Dioum ay doomi ndey lañ, mooy jigéen ñële, seen yaay ak yaayu Moussa Dioum ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, fii moom léegi comme 20 at ak nangam def naa ko fi, amul lu ma fi xamul. Waaye li ma la wax nii du génn, ñëpp moom lañ ko xamee. Bu dul cadre làmb kenn gënu ko, bu dee làmb it kenn gënu ko. Waaw, nit ñi nag boo gisee ñëw xolom lañ ko toog, boo gisee nit ñi wéetit ba léegi gëmunu, ñu ngi ci tëli, ñu ngi ci biir kër yi toog, mais gëmunu ba léegi, ñu ngi lox ci seen biir kër parce que gëmunu ne Moussa Dioum am na. Parce que man 2 heures de matin ba léegi maa ngi ci yoon buñ dugg fii Dakar pour ñëwal sama bopp. Waaw, bu ma dikkee fekk ma leen fi, 2 heures de matin ba léegi maa ngi ci àll bi pour bëgg lu ma indi. Bi ma ko waxee nelawuma, oto amatul, ma war a ñëw fii Dakar. Ba léegi nii ma ñëw ci laa nekk ci liggéey beeg yeneen affaire yi. Waaw, waaye li ma ci xam naa amul ku ko ci xamaat. Waaw kay.
Borom daar bi. Oui. Waaw, Moussa, li ñu leen mën a wax si moom mooy maanaam daal nit ku ñàkk ki ñaan la, nit ku oyof la, nit ku baax la quoi, te aussi tamit nit ku yiw la. Moussa, lu mu leen mën a xamal ci moom mooy maanaam doomu aadama bu xës a toog ak moom rek di nga xam ne toog nga ak nit ku baax, toog nga ak nit ku ñàkk ki ñaan. Moussa, ku toog ak moom doo ñépp reetaan rek ngay def mbégte. Moom si loolu lay dox, mbégte lay dox, si lépp lay dox. Waaw, du koy ñaanal nag lu dul suñu borom xaaree ko àjjana ak képp mboolem jullit ku mu fa nar a fekk. Di masawu ay mboqam ñëpp. Waaw, di masawu tamit Gal Ndiaye, parce que tamit Gal Ndiaye tamit ku ñàkk la, parce que ku xam ku ne Moussa rek di nga ni Gal Ndiaye. Moom mii ñuy toog suñu grand la, suñu lépp la. Kër gi ku fi Moussa ñëw di nga fi fekk Gal Ndiaye. Gal ak Moussa lëndeeg mardi la, bis doxu seen diggante. Lépp lu mu la ci munti wax rek takk ko téere te xam ni ku sës si Moussa moo wax ak yow. Di ko ñaanal nag suñu borom xaaree ko àjjana, jégal ko ay bakkaaram ak képp mboolem jullit. Di masawu waa Parcelles, di jaale Modou Lo, di jaale Papa Sow, di jaale Jos Garga Mbossé, di jaale mbër Parcelles yëpp. Di leen wax masa, xam nga li dal métti na, waaye nañ muñ xam ne suñu borom moo ñu ko joxoon, moom moo ko jël. Waaw, ñu nangu ndogal la, xam ne ndogal su Yàlla moom du bokkul ak leen daal. Waaw, di jaale tamit Séga Ndour, Kura ak ñëpp daal. Képp kuy mbër rek ak képp kuy mboqam rek, wala ngay dëkk Parcelles wala ngay mbër rek, maa ngi lay jaale li naqar bi ñu bokk. Ndax suñu borom defal ñu tawféex, saraxam yàgg seen loxo incha allah.